Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi waa daara ji, ñëwaat nañu ak yéen ci sunu juróomeel bi jetaay ci suñu téere bi di Al Axdariyu bu Cheikh Abdurahman tabarakallahu. Ñu war a jàng tey wal abathu ak fo, ci yi nga xamante ne nii mi ngi la koy limal ne moo xaram ci mukallaf. Wal abathu ak fo ci xaram la bokk fa tabarakallahu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni fo yëpp, ñetti fo rekk moo ci dagan: fo bi góor di foog soxnaam, ak bi muy foog fasu naaru góoram, ak fooy fit. Ay budul yooyu rek tàbbal nañ ko ci fo yi xaraam. Kon daganul ci mukallaf fo. Yàlla subhaanahu wa taala yi tamit waxaat ci alquran ni: afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Ndax dangeen a yaakaar ni dama leen a bind rek ci fo? Waaw, dama leen a bind pour fo? Déedéet. Ngeen yaakaar ni bés du ñëw ngeen dee, ma yebal malakul mawti mu rocc ruux yi, delloo siwaat leen ci man. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Yàlla bind ñu mukk pour fo, daf ñoo bind indi ñu fii pour ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni, maa uridu minhum min risqin wa ma uridu an yut'imuuni, inna Allaha huwa razaqu dul quwwatil matin. Bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Bëgguma ci ñoom lu ñu ma jox, bëgguma ñu togg yàkkal ma, soxla wuma ko. Au contraire, ñoom ñoo ma soxlaal fa tabaarakallaahu, ndax moom mooy wërsëgalaa koon bi, mooy boroom kattan gu dëgër gi subhaanahu wa taala. Kon nag foo xaram na. Wa suxriyatu ak reetaane, mooy koo xamante ne nii saboteur la, reetaanekat la, di sabote nit ñi. Waaw, Yàlla nee na: laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum, wala nisaun min nisaain asa an yakunna xayran minhunna. Bu kenn ci yéen ree kenn ci yéen góor ñi ak di ko saboote, ndax amaana ka ngay ree mbaa nga koy saboote moo la gën fuuf ca Yàlla subhaanahu wa taala te xamuloo ko. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Di nga gis nit fa tabaarakallaahu saf sàpp ak boromam te xamoo ci dara, nga di ko saboote mbaa di ko ree, mën na laa indil musiba sax fa tabaarakallaahu, ndax bu ne allahuma rek Yàlla nangu. Kon wa suxriyatu mooy reetaane, di saboote nit, xaraam na. Wa zina ak njaaloo, dégg nga, moom tamit xaraam na de. Waaw, njaaloo, góor ak jigéen sëy te maye wuñu leen fa tabaarakallaahu, mooy njaaloo. Waaw, su boobaa nag dana waral ñu dóor leen 100 yar bu fekkee mësuñu sëy fa tabaarakallaahu. Dana waral tamit ñu rey leen su fekkee mës nañoo sëy, danga de. Kon lu mat a bàyyi xel la. Bu loolu amul it, bàkkaar ba nekk fa rek, buñ ko tuubee Yàlla mën na leen a jéggal ci bu ko soobee. Bu ko soobul it, bu ëllëgee bu ñu tasee rek mu jëflante ko ak ñoom. Waaw, am na nag yoo xamante ne ni génn na ci, ndax jigéen ji ñu forcé violé ko, moom kenn du ko dóor 100 yar, kenn du ko rey, dañ ko forcé. Kooku moom sharia du ko condamné. Waaye njaaloo buñ ko waxee mooy bi amee ci coobare bakkanu góor gi, amee ci coobare jigéen ji. Waaw, kenn forcé wul kenn, daf leen a neex ñu def ko. Su boobaa buñ mësulee sëy, bàkkaar bi 100 yar moo koy far. Bu ñu mësee sëy, doonte sëyetunu, maanaam ku mësa sëy ba tasit sax, même bu njaaloowee, tabaarakallaahu, bàkkaaru rey la. Su ko defee nag, wan nazaru ak xool, dégg nga de, ilal ajnabiyati, ci jàmbur bu jigéen, xoolu bànneex, maanaa koo xamante ne nii jàmbur la ci yow, du sa sœur, bokku leen dara, tey mënoon nga koo takk soxna, xaraam na nga di ko xool xoolu plaisir, di bànneexu ci moom. Waaw, maara day taali. Benn saxaaba mos na ko def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon xool ndaw si ba mbëkk benn miir jë ba toj, mu ñëw ko yonent bi.
Mu ne ko mbëkk googu nga mbëkk miir ba ba sa jëbi toj moo far bàkkaaru xool boobu. Waaw, kon nag ñu ngoog bàyyi lu mat a bàyyi xel la. Watala dudu ak bànneexu bi kalaamiha ci waxam, di bànneexu ci waxam moom itamit dafa xaraam. Kon de xawma fu nu jëm. Waaw, ndax bii jamono léegi nga xam ne léegi talatuñu dara ci WhatsApp yeeg Instagram yeeg Facebook ak Twitter ak maara di taali sinabak, nga gis koo xam ni dootul taalati dara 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 dara. Waaw, ñu nga ca rek waxante ya yu ñaaw ya, vidéo yu ñaaw ya, dégg nga de, poste seen awra ya, seen cër ya, maara day taali. Koo xamante ne nii moom nee nañ la nga dégg kàddoom rek bànneexu ca xaraam na, waxuma la nag ngeen di dem ba di jëflante yu kenn xamul. Fa tabaarakallaahu, du sa jabar, doo maanaa du sa jabar bu dee góor, du sa jëkkër bu dee jigéen, ngeen di yegg ci yoo xamante ne nii kenn xamul lu mu doon. Yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Waaw, watalazuzu bi kalaamiha, daal di bànneexu ci waxam, moom ci xaram la bokk. Fa tabaarakallaahu. Wa aklu amwaalin naasi, ak lekk alali nit ñi, bi xayri tiibi nafsin, ci lu dul teeyug bakkan. Kenn du lekk alalu nit ci lu dul teeyu bakkanam, bàyyi kook sagoom, bu dee lum lay may la, fa tabaarakallaahu, mu yëkkati ko ci xol bu sedd guy ak teeyu bakkanam may la ko. Waaye bu fekkente ne nii loo ko teg la, loo ko forcé la, loo ko sas la, loo ko liggéey la, loo ko triyande la, def nga lu xaraam. Alal jooju nga lekk, fa tabaarakallaahu, lu ngeen di layoo la ëllëg yowmal qiyaamati, dinga ko ko fay ci say yiw, fa tabaarakallaahu. Waaw, moo tax nit ku ñu lekkal, muñal ci boo mënee muñ rek, ndax danañ la ko fayee fa fay neexee, fa nga xam ni ay tuyaaba ak yiw dong lañ fay ittewoo, te su boobaa ci loolu lañ la koy fayee. Kon nag di lekk alalu nit ñi ci lu dul teeyu bakkan xaraam na. Waaw. Wal aklu bi shafaati, ak lekk ci alalu ku ràmmu. Alalu ku ràmmu tey bu fekkonte ne woon tey dangay dem di toppatoo lu mel ni kayit, te fekk fa ñoo xamante ne nii loolu lañ leen jële muy seen liggéey, dégg nga de, te boo génnewul joxe doo ca jot, te day bu ànd ak ñu leen di fay, su boobaa ña ngay lekk alalu shafaa muy ràmm. Suñ la këfalee dara, am ku la ni mën naa la ko dabul ci boo ma joxee nangam, alal jooju ak lu bi shafaa la, fa tabaarakallaahu. Waaw, yooyu façon lekkinu alal daal yu xaraam la, yu ñu war a moytu la, fa tabaarakallaahu. Dégg nga de. Aw bit diini, wala ngay mbubbowoo diine di ci lekk alal, di yiw yiwlu, di woote wilaaya, mbaa di woote cëriñ, mbaa lu mënti doon, te fekk loolu nekkul ci yow, juboo, baaxoo, doo jàmmkatu Yàlla, waaye lëre nit ñi rek di mbubbowoo diine, ñu di la ci jox alal nga di ko lekk. Ah, loola nee na nekk na lu xaraam, ci yu xaraam la bokk, fa tabaarakallaahu. Waaw, moo taxoon imaam Junaydi, nitu Yàlla bu mag boobu, doon wax ne ah, li ma jaaxal day mooy xam nañ leen ngir Yàlla. Am na ñoo xamante ne ni Yàlla ji ñuy woote moo tax ñu xam leen, di leen teralit ngir Yàlla. Waaw, mu ne waaw, naka ngeen di mel su ngeen wéeteeg Yàlla? Waaw, maanaam bu ngeen fàddoo bëtu nit ñi, yéen rek ngeen wéet ci seen biir néeg mbaa seen biir kër, su boobaa ban comportement nag ngeen di am seen diggante ak seen boroom bi nga xam ne moo tax ñu xam leen, moo tax ñu leen di teral, fa tabaarakallaahu. Imam Ghazali moom wax ne nga wut ab ndënd sax di wër di tëgg, ñu di la ci jox xaalis nga di ko lekk, moo gën a oyof sax ci ngay mbubbowoo diine te du dëgg, Ñu di la jox xaalis nga di ko lekk, boobu musiba moom Yàlla nañ ci Yàlla musal fa tabaarakallaahu. Su ko defee kon mi ngoog, mën nañoo taxaw foofu ba dellusiwaat ak jàmm, di jégglu bu baax a baax a baax doomi soxna yeeg ñi nga xam ne ñu ngi topp yëpp. Lu ciy jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci manqué manqué doomu aadama la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.